Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak la nga xamante ni xew na ca diwaanu Touba Mbacké, ca quartier Sam bu Touba, ñeel daal faatu benn xale bu nga xamante ni daal mu ngi toll ci 11 at, di wekk turu ici. Moom nag daal dina ñàkk bakkanam gannaaw daal bi mu jëlee ab arme daal bu nga xamante ne nag nee nañu loolee waajuram bu góor moo ko moomoon nag, mu daal di koy sox boppam, mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Loole sax nee nañ daal moom xale bi mi ngi ko doon jëfandikoo ca néeg bu nga xamante ni daal moom moo di foofooy di néegu waajuram bu góor boobu. Instant sax nee nañ sax ña nga xamante ni nag ñoo di ay waajuram yëguñu woon la nga xamante ni moom moo di foo boobu mu doon foo ci arme boobee ne ba mu daal di téere boobu mu jaaree faatu. Mbir mi nag bi mu amee daal, nee nañ nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa gendarmerie bu brigade spéciale bu Touba nag, ñoom ñoo daal di ñëw amal la nga xamante ni moom moo di ab constat foofee ne nga xamante ni fa la mbir mi daal di am. Moom nag xale bi ni néewam sax yóbboon nañ ko fële nga xamante ni moom moo di ca morgue bu l'hôpital ngir amal la nga xamante ne moom moo di autopsie. Lu ci mën ci am daal nag, jamono bii ni nañ mbir moomee ne gendarmerie ibbi na ci ab l'enquête daal ngir gën a leeral la nga xamante ni moom moo jëm ci mbir moomee ne. Mbokk yi, beneen mbir itam de daal di xew fële nga xamante ni daal moom moo di ca Medina Chérif, nekk nag fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Kolda, ñeel daal faatub imaamu gox boobee ne nga xamante ni ma ngi wekki turu Umar Diaw. Moom nag nee nañ daal julli ca jumaa ja génn daal, ñu daal di koy fekk daal mu daal di tëdd doon sotti direct. Ab borom Jakarta bu nga xamante ni sax mi ngi doon yóbbu mburu ca gox boobee ne moo daal di gis situation boobee itam nag daal di koy yëgal sax ka nga xamante ni moom moo di ab benn borom boutique bu nga xamante ni daal ñoom ñoo dëkkoon noonu. Nag lañ daal di woo ka nga xamante ni nag moo di taawu imam bi, jotul sax yóbbu yegg fële nga xamante ni moom moo di ci l'hôpital, jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Lu ci mën ci am daal nag, mu nekk ab situation boo xam ne daal bi mu amee yóbbu nañ ko ci l'hôpital ba yóbbu néewam, fas yéene woon koo sax sang ngir jébbal ko boromam, waaye loolee sax mu jéewul àgg ndax ñeneen ñu ña nga xamante ni ñoo di takk der yi daal, gannaaw biñ leen yëgalee la nga xamante ni moom moo di xibaar yooyee ne lañ ñu nag daal di intro pour la nga xamante ni daal moom moo di sangub néew imam boobee ne ngir nag delloo ko ca morgue bu l'hôpital ngir amal sax la nga xamante ni moom moo di autopsie. Li itam nag jaaxal ñëpp daal moo di anam bi nga xamante ni noonu lañ ko fekkee ak itam sax kan moo ko def loolu ba mu jaaree fa daal di faatu. Lu ci mënti am daal nag, askan wa nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo foofee ne ca Madina Chérif nag, jamono bii ñoom ñëpp jaaxle lañ daal di def gannaaw jëf joojee nga xamante ni daal am na fa de seen sax seen imam boobee daal amuñu kenn ko nga xamante ni daal mën nañ njort ni que moom moo ko daal di faat, waaye itam sax amuloon ak kenn xaar ma yàlla. Beneen bi itam daal bu nga xamante ni nag askan wi dëkk foofee yootu nañ ko rek moom moo di la jëm ci mbirum kaaraange, waral daal ñu bëri sax jàpp ni que nag est-ce que du ay def ko du ñaawteef wala ay agresseurs yu nga xamante ni daal dañ doon dox ñoom ñoo ko daal di def jëf joojee ne. Lu ci mënti am nag, jamono bi daal neen sax mbir mi daal ab l'enquête ibbeeku na ci, ñu ngi xaar ana fan la wànnent di mu jakki gëtam. Mbokk yi, ca diwaanu Mbuur itam nag lu mel noonu moo fa daal di xewoon, ñeel daal benn xale bu góor bu nga xamante ni daal mu ngi toll ci 17 at. Moom mii la xale bu góor bi di wokki turu Iba N, toll ci 14 at nag daal di faat. Moom Iba N moomu sax daal bu ñu moytuwul nag at yi nga xamante ni moo jëm ci dundam lu ci gën a bëri daal nar na ko itam nag nekk fële nga xamante ni nag moom moo di ca prison, gannaaw ba nga xamante ni daal defere nañ ko fële ca parquet bu Mbuur, gannaaw daal bi nga xamante ni nag jàpp nañ ko ni que moom moo daal di faat ka nga xamante ni moom moo di doomu sëriñam. Loolu nag mi ngi amoon gannaaw ab match de football bu nga xamante ni daal moom moo leen boole woon ba sax ab attroupement daal di ci am. Moom nag mu daal di jël paaka rek jam ko ka nga xamante ni daal moom moo di doomu sëriñam. Lu ci mënti am daal nag, mbir mi sax tax na ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di takk dëri dugaloon ci la nga xamante ni moo di seen ab loxo ngir nag ibbi ci ab l'enquête. Loolu nag moo war a sax moom xale bu góor bee di Iba N jàpp nañ ko jamono bii nii daal di koy jébbal yoon. Mu nekk daal nag ay itam nag situation yu nga xamante ni yenn saa yi day bëri foofee ne ca gox bu ne ca diwaanu Mbuur, wala sax askan wi daal jàpp ni nag jamono bii war nañ leen gën a mën a dimbali ci kaaraange, waaye dem sax am nag ay kilifa yu nga xamante ni yenn saa ñoom ñooy daal di ñaax ña nga xamante ni ñoom ñoo di seen doom yooyee ne ngir ñu bàyyi xel violence boobee nga xamante ni daal yenn saa yi dañ koy dëkkee suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Mbokk yi, ku ne xam ne ni nag fan yii gis nañ daal ay sabotage yu nga xamante ni daal dañ ko daal di gis ca la nga xamante ni moom moo di TER bi. Loolu daal nee nañ na itam fi nga xamante ni daal moom moo di 9 fan ci weeru juin, semaine boobu daal gis nañu daal ay itam nag sabotage yu bëree bëri yu nga xam ne nag jamono bii tax na nag TER bi sax xawoon am itam nag yenn rëkk-rëkk, mu andi sax ay impact yu nga xamante ni sax trafic yi dafa daal di ralentiru.
Loolu nag moo waral daal ña nga xamante ni ñoom ñooy liggéey ki teew daal jamono bi ibbi ci ab l'enquête sax daal di porter plainte. Loolu nag itam sax bu ñu matu daal dina am nag ay nit yu nga xamante ni nag fii ak ay fan ñu jëm amaana sax mën nañ leen teg loxo gannaaw daal li nga xamante nag teg nañ ko lii di teer boobee ne. Lu ci mënti am daal nag ña nga xamante ni ñoom ñoo yor lii di sécurité teer bi daal ñoom itam nag jamono bi nee nañ daal leen rek moo leen tax jóg moo di fexe daal ba aar kaaraange askan wi, ndax yenn saa yi dinañ ci def loo xamante ni sax amaana ñoom ñii di ko def seen bakkan mën na cee daal di xàcc. Mbokk yi, lu doy waar lañ doon àtte fële nga xamante ni moom moo di ci tribunal bu Ndakaaru Njaay ñeel daal benn itam nag xale bu nga xamante ni daal moo ngi toll ci 24 at di woo ci turu F Camara. Moom daal neen nag digganteem ak faram bi nga xamante ni daal toll na ci 68 at. Lool daal moom moo daal di mujj fële nga xamante ni nag moom moo di ca kanamu àttekat bi. Moom xale bi daal nee nag depuis le 28 mai 2025 ba tey dañ ko daal di jàppoon gannaaw daal ba nga xamante ni nag yóbboon na ay vidéo ka nga xamante ni daal moom moo di faram boobee sax demoon ba di ko itam nag partagé. Kooke nag nekkoon sax ka nga xamante ni nag moom moo di ab douanier. Ñoom ñaar nag neen sax seen ngoro yàgg na lool, ndax daal nee nañ nag loolee demoon na ba àgg itam daal depuis atum 2021 ba tey ñoom ñaar ñoo ngi sekkoon la nga xamante ni moom moo di relation boobee ne noonu daal itam nag la ñu daal di gisee ba sax daal di sekk ñoom ñaar. Nekk nag loolee xale bu jigéen bi nag moom loolu daf ko daal di filmer woon, waaye nag itam nag sax gannaaw boobee daal la xale bu jigéen nag daal di itam nag itam duggaloon la nga xamante ni moo di vidéo yi ci réseaux sociaux yi ba sax ni nga ko itam nag daal di gisee. Moom waajooju nag di ab ancien douanier sax daal di porte plainte xale bu jigéen bi. Noonu nag la mbir mi sax daal di mujjee fa la nga xamante ni moom moo di ca kanamu yoon, wala sax procureur daal li mu sàkku rek moom moo di 2 atu kaso ci xale bu jigéen bi, waaye itam sax daal di nag joxe ndàmpaayu 20,000 gannaaw nag bi mu itam nag partagé vidéo faram boobee nga xamante ni daal ñoom ñaar sekkoon nañu relation amoureuse. Mbokk yi itam dañuy daal di àddu rek ci beneen mbir nag, wax itam nag ca la nga xamante ni moo lëmbee woon réew mi jamono bii ñu weesu root itam sax mois de septembre 2024, ñeel daal ab gaal gu nga xamante ni dafa suuxoon ba itam sax gën gaa gàtt 40 nit daal di ci ñàkk seen bakkan. Ñu jàppoon ka nga xamante nag moom moo di Cheikh Sall, moom nag di ab itam sax frère ci ka nga xamante ni daal moom moo di Issa Sall di maire bu Mbour. Loolu nag moo waral sax ka nga xamante ni daal moom moo di Cheikh Sall daal nee nag moom mi daal nañ koy daan 7 atu kaso yu nga xamante ni daal daf koy daal di tëdd. Donte nag procureur sax moom li mu sàkkoon det moom moo di 2 atu kaso ci ki nga xamante ni daal moom moo di Cheikh Sall moom mi daal, waaye ataka bi nag toppul loolu, dafa jàpp ni daal mbir mi nag am mbir mu garaaw la. Donte itam sax nag ña nga xamante ni ñoom la seen ay mbokk loru woon ci gaal googee ne porté woon nañ plainte ba daal di koy retiré sax ngir nag daal di koy jéggal, taxul nag benn yoon jamono bii daal yoon dafa xaw a gën a itam daal diisal loxoom ca la nga xamante ni moom moo di situation boobee ne wane ni daal ña nga xamante ni nag ñoo ñàkk seen bakkan loolee ne yoon daf cee war itam nag punir ba ëllëg ci biir daal du amati keneen ku nga xamante ni dafay organiser situation yu mel noonee ne ngir yóbbu doomu aadama yi ci yoonu ndox. Mbokk yi, dañ ko tëjee itam rek ak vidéo yi nga xamante ni gis nañ ko fan yii nii ñeel daal ay ujaaj yu nga xamante ni ñu ngi woon ci Arabie Saoudite demoon aji Màkka rek di kaas la nga xamante ni daal moom moo di seen vol yu tardé. Lu ci mënti am daal nag délégation bi nga xamante ni daal moom mooy pèlerinage bi jamono bi daal dina itam nag dalal bu baax a baax xelu ña nga xamante ni ñoo di ñooñee ne ak seen mbokk, xamal ni daal mbir mi nag ay retard de vol dong la woon, waaye daal 17 jàpp 18 avion yooyu yëpp dina ñëwaat fii ci diwaanu Sénégal. Ujaaj yooyu sax dina ñëwaat jàmm ak seen mbokk war a sax ñoom daal jamono bii gannaaw ba nga xamante ni sax bi seen ay mbokk gisee vidéo yi dañoo xaw a jaaxle, ñu ngi leen doon rassuré bu baax a baax. Mbokk yi, mu ngi noonu, am mbégte kontaante. Lii moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, bala ñoo ñëw ci suñu fait divers du jour tey, dañ leen di fàttali rek bu baax a baax la nga xamante ni démb tegaloon nañ leen ko ñeel xale bu nga xamante ni dafa feebar. Feebar boobu nag moo tax boo génnee sax ay xaritam dañ koy tooñ, ndax xale bi dafa amee feebar goitre, opération la war a def, waaye daal daanaka rek 800 000 daal la ay mbokkam bëgg am pour daal gëm ni nag loolee buñ ko amee dina faj xale bi ba mu daal di wér, mën a dellu ci ay soxlaam. Dañuy ñëwaat un peu ci résumé kàddu ya nga xamante ni jël nañ ko ci ay waajuram ngir daal ngeen gën a mën a bàyyi xel, ndax diggante démb daal biñ leen waxee ni que cas bi mi ngi noonu, ñu ngi gis ni que nag jigéen maanaam macha Allah yéen a ngi ciy jaamu Yàlla bu baax a baax. Waaye daal mbokk yi, buñ sañoon nag itam ci semaine bi daal lépp mat, ndax daanaka ba fu ñuy wax ak yéen daal 20,000 yu tekk 6,000 lañ fi amagum, maanaam 103 000 francs CFA la ñu amagum, te nag objectif bi daal 800 000 la, mbokk yi. Kon nag ñu ngi leen di bàyyiloo xel bu baax a baax rek la nga xamante ni moom moo di situation boobee ne ñu bàyyi leen un peu rek ngeen dégluwaat la nga xamante ni moom moo di li ay waajuram wala li waajuru xale bu jigéen bi daal di wax ak xale bu jigéen bi ci tënk.
Seen waaw, bu yàgg ba tey maa ngi ci rek di jóge ko daanu rek, jóge ko daanu ne feebar bi damaa dem ba sonn ba jaaxle lool, mooy sàkk dimbal ku ma ci dimbal Yàlla rek tax.
Waaw, tey jii maanaam yaayam moom depuis kañ la ko feebar bi daal di dal?
Feebar bi kay yàgg na, feebar bi yàgg na de, 6 at ci moom. May fu ne ma fay dugg, fu ne ma fay dugg, am problème mu xaalis lool sax, sonn lool. Lu ma amoon yëpp jaay naa ko, man samay mbokk sonn nañ, sonn naa ci. May nekk daana ko dugg ak moom rek, fu ne ma lañ dañ ci dem fa. Ordonnance sax am problème bul jënd ko. Fu ne laay dugg, fu ne laay daanu, fu ne laay dem.
Moom naka nga seetloo feebar bi ci moom? Moom bi mu amee ñaata at la ko feebar bi commencé dal?
Feebar bi kay xam naa dafa lu ma ko yéex a seetlu, waaye yàgg na ci moom. Waaw, am na 5 at ci moom. Ma nekk ak moom daana ko dugg fu ne ma lànk-lànk def ma ak samay mbokk, fu ne ma dem fa, fu ne ma dugg fa. Waaw, baayam daal teel a wàññeeku. Magam bu góor may dem ba yaakaar magam bu góor Yàlla def la ko neex yóbbu ko moom, feer bi dal ko xawma ko woon, mu dem ba làq moom it.
Magam tamit lii moo ko daloon?
Waaw, magam lii moo ko daloon, moo ko yóbbu.
Magam moom bi muy am ñaata at la dal gi dal?
20 at la am dem, 20 at yi ma sëkk ci la dem.
5 at yaa ngi ko yóbbu hôpital. Fan nga dooree ci faj mi ak yenn hôpital nga jaar? Ban hôpital nga njëkk a dem?
Hôpital régional bu Kees. Ja yàgg naa fi, yàgg naa fi hôpital gis ma wagante ba sonn, bi ma kayit ne ma demal hôpital Ma Abdou, hôpital Ma Abdou fa laa mujje. Hôpital boo dem.
Ma Abdou bu Tivaouane.
Waaw, fa laa mujje. Affaire yi seet lool, wax dëgg Yàlla ma sonn lool. Ñoom jàpp nañ ci wax dëgg Yàlla, waaye day dem ba yoo xamante ni ko duñu ko mën a jàppale. Sonn naa lool. Sama doom sonn na, sonn naa. Ni yaam jeexal naa tàkk, sama mbokk jeexal tàkk.
Tey jii nii maanaam moom feebar bi mu ngi ko nit dem. Bi nga demee hôpital lan lañ la wax ba xam dañ ko defal traitement wala am na ay opération war a am?
Opération la war a am kay, opération la war a am kay.
Moom feebar bi lan la ko def instant bi? Maanaam dafa jàpp baat bi ak bët yeeg yooyu?
Baat bi la jàpp ak bët yi la jàpp. Baat bi la jàpp ak bët yi la jàpp, waaw.
Mi ngi doon jàng?
Doon jàng, waaye damaa mujj génn ko ci jàng mi, ndax xam nga xale yi rek dañ koy tooñ te loolu laay bañ.
Xale yi lu tax ñu koy tooñ?
Xale yi xam nga ay moroom rek moom, xam nga xale moom maanduwuñ, ñoom dañoo sob, dañ koy tooñ rek, loolu moo tax mu génn ko ci. Bët bi génn ñaa sa bët daa rëy, mu ñëw di jooy, ma ne ko léegi dangay toog ci kër gi may jàngeeti, ndax ku wérul boo dangay toog ba faju ba wér di eggal sa njàng, mu génn ko.
Tey jii nee nga dañ ko war a opérer. Daanaka tey jii maanaam bu doon dañ ko doon opérer, yow ñaata nga ñàkk gum saa moo ci xaalis? Boo ko doon xayma tey jii, ñaata nga ñàkk ci xaalis tey jii?
Li ma ñàkk kay xaw ma nu mu toll ci xaalis, ëpp na 100 000. Li ma ñàkk kay xanaa million jege na ko. Li ma ñàkk ci moom ëpp na million de. Li ma ñàkk ci moom de ëpp na million. Damaa dem ba sonn trop. Lu ma amoon yëpp jaay naa ko si natt yi ma bokkoon, tegg naa ko lépp jaay, lu ma am yëpp def naa ko ci moom, ëpp na million de.
Te ba tey taxul maanaam mu wér?
Ba tey gis ba tey wérul, tey wérul de, ba tey wérul de. Bët ba léegi bët yaa ngi des ak li ci kii ci baat bi, génn baat bi, génne na bët. Naa ci yaakaar de moom, nit ki am naa ci yaakaar trop sax, waaw.
Tey jii gis nañ itam la nga xamante ni moom moo di ay garab. Yow garab yi par kañ nga koy faral di jënd? Chaque semaine da nga koy jënd wala sax?
Parce que chaque semaine bu ne ma lijjanti jënd ko garab, ndax garab yi mënta teg garab yi chaque semaine bu ne ma lijjanti, sonn ba lool, sonn lool. Fu ne laay dugg mu soog ko am, ndax garab yi mënta ñàkk. Garab yi moom, garab moom mënta ñàkk. Garab bu toogee bis naan ko feer bi ko toogee bis naan ko guddi gën a sotteeku, bu toogee bis naan ko da nga gis bëti roññeeku, bëti roñ, bëti di jooy. Moo tax garab fu ma toll ma lijjanti xaalis di ko jënd, amee sonn lool soog koo jënd, waaw.
Mais tey jii xale bi bu ñu la waxee am na 15 at, lan moo tax mu toll nii?
Affaire bi ko jàpp, feebar bi la, feebar bi ko jàpp, feebar bi la.
Boobu ba léegi yaa ngi wax feebar, ban feebar moo ko dal?
Goitre moo ko dal. Goitre, xam nga goitre daa metti, xaas la, feebar xaas la, goitre feebar xaas la. Te awma benn mbokk, awma benn moyen bu ko mën a faj, yaakaaruma kenn, yaakaar Yàlla ak Yonent bi ak doom jullit Yàlla yu ma dimbal, Yàlla rek tax, waaw.
Tey jii nii yaakaar naa war nañoo jublu nag itam nag mbirum opération am. Ndax am nga yaakaar ni tey jii boo amoon xaalis dina ko maanaam moom dina faju ba wér?
Ah, yaakaar naa ko de, yaakaar naa ko de, yaakaar rek laa am, Yàlla am loolu moom, bëgg naa moom wér ak jàmm salaam, waaw.
Ñaata ci xayma moom moo koy faj?
Waaw, 800 000 moo koy faj, waaw. 800 000 dama ko amee, yaakaar naa sama doom wér.
160 000.
Waaw, ma ko amee sama doom wér.
Loolu moo ñaata ci wolof? Waaw, 800 000.
800 000 su ma amee sama doom wér.
Nday Ami Seen.
Ndeye Ami Seen, xanaa séeréer nga?
Waaw.
Ndeye Ami, lan nga bëgg?
Wér.
Wér nga bëgg. Boo génnee lan la la xale yi def?
May tooñ.
Dañ lay tooñ. Lu tax ñu lay tooñ?
Feebar.
Feebar la moo la dal?
Goitre.
Waaw, mais bul jooy, boo jooyee kay bul jooy. Nga ni la mool dal?
Waat.
Waat. Yaa ngi ànd ak sa yaay hôpital?
Waaw.
Yaa ngi naan say garab?
Waaw.
Tey naan nga garab yi?
Waaw.
Kon daal da ngaa bëgg a wér. Après boo wéree la nga bëgg?
Jàng.
Jàng. La nga jàng?
Arab.
Arab. La mën a jooyloo?
Nga xam ne dem ba am yaakaar Yàlla yóbbu sama doom ji ba yoo xam te bu def ko jàll ma noppal, dama sonn. Dama toog yàgg ma ne man lan laa def Yàlla, lu tax Yàlla def ma natt bi ma Yàlla teg day dama sonn.
Yàlla baax na.
Da ngay dem ba yaakaar.
Ah, kon mbokk yi mu ngi noonu, ma fàttali leen det numéro Wave bi di 75 525 52 16, 75 525 52 16. Loolu mooy numéro Wave bi. Numéro Orange Money bi 77 618 62 08. Ñun nag suñu objectif bi daal moo di balaa bisu tey bi di ñëwaat, incha allahu taala, 800 000 yi daal di mat. Bu ko defee ñu ànd ak ay wajuru xale bi dem fële nga xamante ni moo di ca bërëb fajukaay ba, amal ko suivi ngir mu wér. Ndax nag xale bi daal bu fuñ ko gis day jooy, ndax nag ay xaritam dañ ko gis rek di itam sax saboote na nga xamante ni noonu la mel jamono bi. Te nag loolu mbokk yi, yaakaar naa ku ne rek da nga koy xool ci sa bopp. Te nag ku ci dugal dërëm jàppal ni Yàlla nga ko jox, du ñun. Macha allah, ñun ñëpp suñu yéene moo di rek xale bi daal di wér. Ni ma ko waxee woon démb, 100 daal jëm kaw, lu ci waay am rek bu ko dugalee xam ni kat lii daf koo jaamu Yàlla. Mbokk yi, suñu itam fait divers bi nga xamante ni dañ ko jàllale tey, soxna si ma leen tegal moom goroom la joteel. Goro bi nag daf ko daal di dóor ba damm tànk yi. Lu ci am daal ak ni mu demee, soxna si moom daal dinañ nettali lépp, dañu bàyyi ngeen déglu ko.
Dafi jëkk a def dali, ndax jëkkëram samedi la ñibbi si, dimanche, altine ñu am ngénte, jëkkëram dem ca moom ca la woon sama maga doon ngénte. Bi mu ñibbisee bàyyi fa jëkkëram, mu ne ko jëlal ko taxi, ne ko dama ñibbi, maa ngi ñëw, kon ndegam dangaa bëgg a ñibbi. Mu ñibbisi, jëkkëram topp ci moom, mu ne ko duma dubbi ci gone jigéen ñi nga ki yoon ñuy wax, mu toj kaas.
Kon da ko doon fiire.
Da ko doon fiire, mu toj kaas wuti ko nar ko koo jam.
Booba sëy si na fii ci kër.
Booba sëy si na ci kër gi. Ci lañ ma woowee téléphone, moom jëkkër ji ne ma na ñëw, ñëwal ndax kii duutuma nekk ak moom. Noona laa dagg ngénte la ànd ak sama doom bu jigéen bii ñu ñëw.
Booba ndaw si fan la nekk ak jëkkëram, sa doom ju góor?
Ñoom ñëpp fii lañ nekk.
Waaw, booba yow fan nga nekk?
Maa nga woon ngénte laa demoon, te ngénte la laa jóge. Ba ñu ñëwee fi lañ fekk sax moom jëkkër ji woo yaayam, yaayam fi lañ ko fekk. Jëkkër ji ne ma kaas bee dama tojoloon. Bi ñu waxee ma arrangé ne ko lii lépp yëfi kii la, arrangé arrangé sax ba nëpp nëppal ba ne ko jéggalu ko, lii kenn du ko def. Ba mu jéggalu ko ñu toogaat. Yàggul dara mu dal ci sama sët bi nar koo xëppug diw. Ca laa daanu tension ba kër dañ maa yóbbu clinique ba yendu naa fa ba ngoon ma doog a ñëw. Bañ ca jógee la ko jëkkëram yebal seen kër mu dem fa. Fa la toog ba am doom. Ba mu amee doom jëkkër ji ne da koy wàcc, ma ne ko doo ko wàcc. Jàpp ca jàpp.
Lu tax nga doo ko?
Lu tax ma ne doo ko wàcc? Ndax dama jàpp ne rek loola lépp ñàkk xam la. Waaw, te itam ak mbokk la, te baayam sama xarita, ñoo bokk benn waajur. Ma ne ko sama sañoon doomam du dugg sama kër mukk nag di ko génnaat. Waaw, ba mu ñibbisee, ba muy ñibbisi àndut ak kenn, moo ñëwal boppam, ndekete caay caay la nar rek, daal di ñëwal boppam. Ba mu ñëwee itam daanaka lim fi nekk lépp ci ay problème rek la nekk ak man. Waaw.
Yan problème la?
Problème mu histoire rek, di jote rek, di jote nit ñi. Ndékki bu ko toggee, bu ko ta balaa tàngal ndékki, sama doom ju góor ji fi nekk day nekk ba mu xëy mu doog a tàngal ndékki. Sama sët bi ma yor du tàngal ndékki te jàngiwut. Bu nit ñi lekk ba ca digg ba sax day nangu bool ba, ko su mu fi nekkut nangu bool ba dem tuuri ko. Waaw, yëpp mu di ko def, gone yi di ko daw, di ko daw. Léegi nag dégg naa mu ne jëkkëram da ko doon bëgg a yóbbu. Man loolu ci laa ko dégg, man mosuma ko dégg, mosuma dégg ak yóbbu, mosuma xam ne man ak yóbbu am na.
Fan lañ la wax ne fa la ko bëgg?
Nee na jëkkër ji da ko bëggoon a yóbbu Italie. Man moo tax may kii, man jéguma woon ne jëkkër
Foofu sax laa la bëgg a laaj, parce que ci information yi ñu jot mooy yow bi nga yëgee loolu nga mel ni ci ñoom li ñu jot ñun mooy yow da nga ànd ak àndatoog sa sago ba xale bi ko jëkkëram ne danga may fekk si Dakar, mu ne ko mbaar mère bi sa yaay du wax, du ma wax dara. Mu ne ko bul wax sama yaay fi nga jëm.
Moom loolu waxul dëgg, amut. Ndax man ba muy dem sax damaa tàggu ne si kër maama da jëm. Man jëkkër ji lu mu nekk dinaa ko yëg. Ba ma ko wocc guddi gi la ma wax ne ma doom ji laay defaral kayit yi ndax tubaab bi daf ma koy laaj fa muy liggéeyee. Waaye man avant muy sëy si sax ci waxu yóbbu, man maa ngi doon wax maama man de xam naa ne bu demee ba ca kanam sax bëgg naa moom mu yóbbu ko. Kon kay bëgg mu yóbbu fa mu nekk.
mu yóbbu ko
Xam nga ka Italie la ne. Xam nga kay bëgg mu yóbbu ko du ko tere ab yóbbu.
Man loolu waxu dëgg, gone gi lu ne lay daj ci moom, lu ne lay daj ci moom, ba wutal ko am mbindaan, taxaw ñu wutal ko mbindaan moo xam ne nii moo koy toggal. Su jógee marché teg na fee ab siwoom, kookaa koy toggal ba ne ko añ bi noppi na. Leen lu ne ma di ko def. Histoire bi fa mu jëkkee, dafa jël ndox potit du ko tuur mukk ca mbedd ma, ca douche bi la koy tuur, dem di ko sotti ca douche ba, ma gis ko, kenn waxuma, sama bëtama may.
Te loolu fekk yàgg nga wax naan kan mooy tuur fii ndox ci douche?
Waaw, may wax ne douche bii de ñu ci sotti ndox mi, kenn ku ne ne du man, ma ne ko du am borom, waaye dinaa ko mas a xam nag, dinaa ko mas a xam. Yàlla dogal bi may xool maçon yi fi ñuy liggéey nii, ma dem di xool, yëru di xool, tombeeg mu sotti bay génn di dem. Ma taxaw ne ko yow ndox mi nga doon sotti ci douche bi ma doon wër, xam naa ki ko def nag tey feeñ na. Taxaw ci néegam ne ko douche bi ngay sotti ndox mi ba ko, ndax moo tax sax yi di génn. Mu tëb ne ma maa tey maa nangam taanam ndeyam tey. Xanaa yow man Wallaahi laa sim tey bàjjanam maa nangam taan ndeyam di tey.
En tant que goro.
Ba wujju peccor gi ñëwee di wax ak moom, la fekk muy fobeere jël siwo bu mu def omo ba mu fees, mu sotti ko ko dóor ko siwo ba nga xam ne que jëkka daw di ko wàllu sax dafa tarxis daanu ca omo ba.
Ci information yi wax nañ dañ ko doon sot.
Kenn sotu ko ndax kenn ñëwu fi woon ba di ko sot. Mu daa di dem. Bi mu dawee daa dugg ca néegam génne ab paaka. Dab dabat.
Xale bi.
Waaw, xale bi. Dab dabat ko kooku.
Muy sa jabaru doom.
Sama jabaru doom bi ma def nii. Dab jël paaka ba koo jam mujj peccor ba nit ña jàpp ci tëj ko ca néeg ba, mu wàññi koog man jubal ma bëgg maa jam paaka ba. Ma ne ko duma la dawal, maa jur sa jëkkër, duma la dawal, maay sa bàjjen. Boo dee rey rey ma. Waaw, mu wàññi koog paaka ba tëju ca néeg ba. Ma woo jëkkër ji wax ko ko, mu woo pape xale bi wax ko ko, mu ne yaay ja dem leen ngeen jëli ko. Ñu ñëw jëli ko, ba mu koy jëli ba taseeg man damaa daggalu saaga, waaye uma ci soxla, damaa dem sama yoon. Waaw, ci suba teel ay 7 heures du matin la duggaat ci kër gi, ñëw di dajale.
Fu mu nekkoon?
Ci seen kër la nekkoon, kër papa. Mu jóge foofa daal di ñëw ci kër gi. Ba muy ñëw nag moom yaayam a ànd, yaayam bootal ko doom ja, kon xam na li la doomam doon doxee. Yaayam la àndal mu bootal ko doom ja.
Léegi statut bi moom? Statut bi. Ne ñu ne bi nga gisee statut bi rek.
Man gisuma statut.
Nga ñàkk am jàmm ci ne xale bi kon yóbbu na ko.
Wallaay asim gisuma statut, ndax man seetaanuma statut bay gis statut. Gisuma dara ca la muy def, gisuma ko. Waaw.
Kon loolu amul.
Ko amut, amut. Dégg nga, bi ma gisee ko, ma ne ko génneel ma sama dorop bi ak sama taabal bi ci sa néeg. Mu ne ma dama lay dóor. Yow xale bi dama lay dóor. Waaw, ne ma dama lay dóor yow. Ba rey la. Sama jabaru doom jooju. Mu ne ma dama lay dóor. Ma ne ko koy dóor man? Mu ne ma waaw. Ma ne mbay booy muy paam yi ñëwal wax ci, nee na daf may dóor de. Mbay booy ñëw di wax ak moom. Falaa ko bàyyee taxaw ca buntu kër ga di seet xale ba mu fekk ma fa jàpp samay mbagg rek ba max ma teel fa ma daanoon. Moom.
Moom xale bi.
Moom xale bi, sama jabari doom jooju moo ma ba max. Bi ma ba maxee ba ne teel damaa xam 5 minute. Xale bu jigéen bi mu naan da ko doon sot moo ko dàq ba jot ko ne ko yaa ko rey, ñëwal. Loolu lañ jote, ñu seqoo mu feqoo mu xotti mbubbam. Waaw, sama sët bi mu naan da ko cee boole sa kooku moom fekku ko fi, dafa jàngi woon. Ca école ba lañ ko ko waxee, mu daanu ba portable am waa classe lañ, waa classe am moo ko indi. Waaw, fekke wut ci dara.
Léegi ñoom ci information dañ ni yow demoo.
Demuma, gis nga sama damu. Su ma Sama damm damm moo ca la ba bi ci poñ bi.
Fan la damm damm? Ci lan moo la ko teg?
Moo ma ba ma daanu. Bi ma ba ma xëy ba ma daanoo.
Moom xale bi.
Waaw, xale bi, bi ma daanoo rek laa ne leen yàqu na, yuuxu ji ci yem. Ñu ngi ci koñ bi gis ko, kooko jëkk a yuuxu ne leen wuy rey na ko. Ay rey na ko. Muy sama dëkkandoo bi mooy yuuxu ba waa koñ bépp ñëw ne leen rey na ko. Mu samp xel way daw la ko ci xale bi.
Mais yow it amoo loo ko def ba xale bi indi problème bi ci biir kër?
Defuma ko dara dara dara, moom musuma bëgg. Lépp lu jëkkëram jaarale sama loxo bëggatu ko. Dépasse sax bu ko jaarale sama loxo du ko neex.
Waaw, mais yow daawoo mel ni xanaa daan wax xale bi sama doom bi dafa mel da ngeen ko bëgg a jariñoo ci information yi
Mukk ci àddina, musuma ko ko wax ne bu laajee jëkkëram sax dama naan ko jàppale ko, dimbali ko. Su daan toog jëkkëram di ko bañ a woo sax man lay woo ne ma fan yii yëpp woowu ma, damay attaqué jëkkër ji ne ko boo ko woowut bu ma wooti, barke Seex Fallu Mbàkke mi nga xam ne dama ko giñee caaxaan. Fu ne ma défendre ko fi diggam ak jëkkëram, su joteeg moom ma joteeg moom.
Ok, léegi ñëw certificat médical.
Waaw.
Léegi fu ngeen ci toll ak nan la demee?
Waaw, certificat médical bi moom biñ ma defee lay rajo bi rek la docteur bi bind certificat médical bi na xam ne fi damm bi tàmbalee ba fi mu yem.
Ñaata jour la ci def?
90 jours.
Muy 3 mois.
Waaw, yoo xam ne du ma jóg fii ma tëdd, dañ may tëddal, dañ may yëkkati. Su ma dimbali ko bu may tëdd dañ may tëddal. Kon xam nga ne loola moom ci magam jëmm mën naa yem ci 90 jours, mën na ko ëpp nag. Yàlla rek moo xam.
Kon mbokk yi mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Man nag bu jigéen demee bay dóor gorom, waaw, bu jigéen demee bay dóor koo xam te ne daal mook borom këram Daanaka dara mun leen séparé, xamatuma fu ñu jëm. Waaye daal àdduna moom lépp muñalante la. Jigéen day muñal jabaru doomam, waaye tamit jabar itam tamit day muñal yaayu jëkkëram, yërmande am ci. Ndax yow mi sëy si daal boo jàppee ni ka nga xamante ni sa yaayu jëkkër comme sa yaay rek, ëllëg ci biir bëggoo sa frère am soxna, soxnaam di ko dóor, soxnaam di dóor sa yaay. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi. Li moo nekkoon tey la nga xamante ni moom la ñu leen andiloon comme fait divers. Am nañu mbégte kontaan foo nekk ci biir réew mbokk yi. Di leen fàttali rek numéro Wave bi 75 la, 525 52 16, ngir nag ñu songandoo kaawu Ndeye Amy Sène mi mbokk yi. Démb moo nekkoon premier jour bi. Amaana daal buñ ko jàppee nii fii ak 8 fan mbokk yi, dinañ am lu nga xamante ni daal moo di 800 000 francs ngir nag yóbbu xale bi nga xamante ni moo di Ndeye Amy Sène war a opérer goitre. Ndax daal xam nañu ko jamono bi sonn na, yaayam amatul dara te waajuram dundul. Ku ci def daal mbokk yi xamal ni ko rek Yàlla nga ko defal, du ñun. Ndax lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun mbokk yi. Kon nag daal mbokk yi moom ngoog, ku ci def du ñun, Yàlla nga defal. Numéro Wave bi mooy 75 525 52 16 wala 77 618 62 08, boobu mooy Orange Money bi mbokk yi. Lu ci waay def rek Yàlla na Yàlla mottali. Ndax nag fan yële passé ni ñu réussir woon cas boobu ba ñëw tegaatal leen ko, jamono bi Mamor Sarr mi ngi itam nag topp traitement am ci hôpital base bu Thiès. Amaana sax fan jii di ñëw incha Allah taala dinañ leen woon suivi bi nga xamante ni Mamor ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax, te itam nag faj baa ngi avancé. Ñuy ñaan Yàlla bu réussir ñu andi leen ko. Loolu tamit daal mbokk yi lañ bëgg semaine bii di ñëw incha Allah taala ñu nekk yéen ñëpp ñu àndandoo gannaaw li ngeen di def, ñu yóbbu Ndeye Amy Sène mu dem faju ji ba opéré ba mën a dem jàngi. Ndax nag xale boo xamante ni amul lu dul 15 ans bu génnee ay moroomam di ko ree ndax daa feebar, loolu nag daw na yaram. Ndax dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni yaayam yëkkati na ko mbokk yi. Tey jii nga la boo dégloo lii rek jëlal 500 francs jëm kaw nga dugal ci 75 525 52 16 mooy numéro Wave bi, wala 77 618 62 08 itam boobu tamit am na Orange Money mbokk yi. Ñu jaamu ci Yàlla mu mat sëkk incha Allahu taala, ñu àndaat ak yéen dem ba foofu wàññi ko ba mat sëkk jox leen ko, ñu ànd ak ñoom ca l'hôpital daal di nag mbokk yi yóbbu ko mu daal di faju. Mu nekk yiw bi nga xamante ni ñun ñëpp ñoo ko bokk mbokk yi. Ku ci def dërëm Yàlla na Yàlla fay la, ba ki sax yow mi nga xamante ni am nga yéene def ci waay waay amoo, Yàlla na Yàlla fay la yiw bi mbokk yi, ndax Yàlla jëf lay fay. Kon daal ni ma ko itam nag dogoo woon keroog rek, bëgg naa daal mbokk yi daal tey jii su ma ñëwaatee suba encore incha Allah taala, même bu ma leen waxul xaalis mu mat na mu sori lool mbokk yi. Ku def daal Yàlla nga defal. Ndeye Amy Sène mii jarbaat la ci yéen, doom la ci yéen, sët la ci yéen. Ku ci jaamu Yàlla daal xamal ni kat Yàlla nga ko defal, waaye tamit dogu ci Yàlla kat xaalis bi may dugal mooy faj xale bii nii. Te dégg ngeen li yaay ji wax, magam lu mel nii moo ko yóbbu, yaayam amatul doole, yenn saay sax day toog am problème pour jënd la nga xamante ni moo di ordonnance mbokk yi. Kon ñun ñëpp daal mbokk yi nañ ko sot, ndax dañu naan mbooloo mooy doole. Seen téeméer téeméer yi keroog am na kaa bu nga xamante ni moo ko faj. Tey itam encore mbokk yi ñu takkaat laxasaay ret. Objectif bi daal moo di balaa fii ak jeudi ñu am 800 000 francs yoo xamante ni incha Allahu taala dañ ko yóbbul moom Ndeye Amy Sène, àndal ak yéen ñu ànd ak moom hôpital ngir nag opération boobu daal di réussir mbokk yi. Yàlla na Yàlla fay leen, am nañu mbégte kontante. Waaye nag mbokk yi du ma daaneel ten nag nuyu ma leen yéen ñi nga xamante ni yéen ànd ak ñun bis bu nekk macha Allah. Nuyu yaay émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam, ak alaaj Mamour Mbaye nga xamante ni itam nag ñoom bis bu nekk dañuy ànd ak ñun, ziar ko bu baax a baax. Alaaj Cheikh Thiam ca Italie moom itam ñu ngi koy nuyu di ko ndokkeel macha Allah ak njabootam yépp. Alaaj Ibrahima Gueye bëgg fàllu, sama xarit sama soppe, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Alaaj Ibrahima Gueye Thiès di grand tailleur itam tangam nag moom macha Allah lu ma sol moom moo ko daal di ñëw tabaarakallah, moom itam ziar ko bu baax a baax. Moom alaaj Ibrahima Gueye nag yor atelier tailleur fa la nga xamante ni nag moom moo di ci rond point garage Sindia di def ay ñëw yu rafet macha Allah, moom itam di ko nuyu bu baax a baax macha Allah. Itam ñu ngi koy xaar ci kaa bi, di nuyu itam nag mbokk yi bu baax a baax tamit macha Allah. Xaaj Modou Fall depuis Turquie maa ngi koy ziar bu baax a baax. Xaaj Moussa Diop numéro 1, Moussa Diop numéro 2, maa ngi lay ziar yooyu itam macha Allah, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax mbokk yi. Nuyu itam bu baax a baax Elimane Sarr sama goro bopp, moom itam maa ngi koy nuyu jox ko wàccuwaayam bu baax a baax moom itam. Ak itam nag Fatima bu baax a baax kii di Abdoulaye Diop moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, sama xarit sama xarit sama soppe, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax mbokk yi Gata Clarisse sama jigéen bopp moom itam ak sama jarbaat yi ca kër ga, ñoom ñëpp maa ngi nuyu bu baax a baax di leen ziara. Abdou Aziz Mbaye maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Abdou Aziz Seck moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdoulaye Ndiaye Italie maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adeline Diatta sama yaay bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak sama papa Valérie Diatta maa ngi koy nuyu.
Adja Fari Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja Ndeye Codou Diagne depuis Fatick, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Alassane Gakko Côte d'Ivoire, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Amady Kara Sow moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Amadou Demba Ndiaye Sokone, soxna Aminata Dieng Maroc, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Serigne As Diop bu Serigne Moussa Wass Al Amin, maa ngi koy ziar. Soxna Awa Huna Chiru moom itam di suñu yaay bopp, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Babacar Diop maa ngi koy ziar. Bilal Sey kër Serigne Touba Bargny maa ngi koy nuyu. Boubacar Diallo maa ngi koy ziar. Boubacar Sow maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Cheikh Ahmad Tidiane Faye nekk depuis Kër Massar maa ngi koy nuyu. Chérif Al Hassan Salman Haydara di sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nekk nag fële ca diwaanu États-Unis ca Ohio, di fa liggéeyal maam lu amam solo, moom itam nga xam ni bis bu nekk rek dafay ànd ak ñun, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Talibou Yemane Arabie Saoudite maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja Kumba Diop bu Sëñ Babacar Nord Foire, soxna Kumba Kan maa ngi lay ziar yooyu itam, macha Allah. Génn bu mbaalo maa ngi lay ziar. El Hadj Mamadou Soumaré di sama papa bopp, moom itam maa ngi koy nuyu ak jàmbu Tukulóor maa ngi koy ziar. El Hadj Kayre maa ngi lay ziar yooyu itam. Soxna Fat Bintu Ndiaye moom itam ñu ngi koy nuyu. Ibrahima Mbodj Suisse moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Alaaji Ibrahima Thiam Italie maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ibrahima Diop Espagne moom itam maa ngi koy nuyu. Idrissa Lo maa ngi koy ziar. Ismaïla itam depuis Suède maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ismaïla Thiam Rosso maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax. Soxna Maam Jaara Bousso ca Canada moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Hadj Malick Sène nga xam te ne nag moom mooy président des Jaamu Tukulóor du Sénégal nekk ci diwaanu Taset, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mansour Ndione Ndione Kaana sama waa ji itam mook Pape Sène maa ngi leen ziar bu baax a baax. Madame Fall moom itam depuis Zac Mbao maa ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Marika Ziguinchor maa ngi koy nuyu. Mbaye Gassé maa ngi lay ziar bu baax a baax. Adja Ndeye Khady Diop Koungheul maa ngi lay ziar. Modou Habib Seck maa ngi lay ziar. Mor Diop Portugal yooyu itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Hadj Modou Samb maa ngi lay ziar nuyu itam bu baax a baax mbokk yi. Mor Diop Joal, Hadj Moussa Dia depuis Kidira moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha Allah mbokk yi. Moustapha Mbaye moom itam maa ngi koy nuyu depuis Dakar. Ndeye Badiane Vélingara moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Alaaji Ndiasse Meng Italie maa ngi koy ziar. Omar Ndiaye depuis Mbour maa ngi koy nuyu moom itam bu baax a baax. Soxna Oumou Sy sama jigéen bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ousseynou Diagana maa ngi koy ziar. Ousmane Sow depuis Allemagne moom itam ñu ngi koy nuyu. Oustaz Medoune Diop borom Brésil borom diaspora maa ngi koy ziar bu baax a baax nekk Sénégal jamono bi. Pape Gora Sey sama waa ji moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pape Sène sama waa ji itam tamit depuis Espagne maa ngi koy ziar bu baax a baax. Alaaji Sada Sarr maa ngi koy nuyu. Salamata Baro depuis Hayra Lao maa ngi koy ziar bu baax a baax. Saliou depuis Italie maa ngi koy ziar. Sëñ Saliou Seck maa ngi koy ziar itam. Sëñ Abdou Khadir Mbacke moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Sëñ Badou Silla Kaffrine moom itam ñu ngi koy nuyu. Sëñ Dame Silla Soxna Mbacke maa ngi koy ziar depuis Touba. Souleymane Guissé depuis Maroc maa ngi koy ziar. Soxna Thiané Seck depuis Espagne. Thierno Seydou Nourou Kane nga xamante ni itam nag moom ndeysaan mbokk yi saa su nekk rek gis ngeen taxawaay yi muy ànd ak ñun ci émission bi macha Allah, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom ak sama waa ji Mbay Jonn Saltige maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam di ko ziar depuis Nangaan maa ngi koy ziar bu baax a baax. Nuyu itam nag bu baax a baax mbokk yi Ali Thiam nga xam ni itam nag moom ci commentaire yi Souleymane Camara suñu waa ji moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax itam nag moom bis bu nekk rek dafay ànd ak ñun ca la nga xamante ni moom moo di commentaire, ndax nag moom bokk na ca ña nga xamante ni ñooñu itam nag njëkk a topp ci la nga xamante ni daal moom moo di revue de presse bi moom Souleymane Camara ñu ngi koy nuyu bu baax a baax jox wàccuwaayam. Waaye itam nag mbokk yi nuyu bu baax a baax Jaaratu Daat maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax Mbay Ndaw sama waa ji maa ngi lay ziar bu baax a baax. Aïssatou Sy sama jigéen bopp moom itam depuis Lyon maa ngi koy ziar. Sama yaay Aminata Diop depuis Paris maa ngi koy ziar bu baax a baax. Kevin Massé moom itam maa ngi lay ziar bu baax a baax macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax monsieur Ndaw maa ngi lay ziar yow itam. Ami Diallo yow itam borom kër yi maa ngi lay ziar. Jaara Ndong maa ngi lay ziar. Moustapha Fall yow itam ñu ngi lay nuyu di la kontaane bu baax a baax. Aziz Dieng maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax macha Allah. Maymuna Siis maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax macha Allah. Laxaaj Diop sama waa ji maa ngi lay ziar jërëjëf. Ñu dem bu baax a baax Diatta Clarisse sama jigéen bopp moom itam wax naa ko sànq. Ousmane Diop 41 10 maa ngi lay ziar. Las depuis Marseille maa ngi lay ziar. Amadou Dieng nuyu naa la bu baax a baax di la kontaane itam bu baax a baax macha Allah. Abdou Diédhiou maa ngi lay ziar. Itam bu baax a baax Aminata Dieng Maroc. Ali Thiam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mansour Ndione Ndione Kaana Serigne Lo yow itam maa ngi lay ziar ca Castor nag nee na ndeysaan moom mooy numéro 1 ci internet yi loolu nag nangu nañ la ko macha Allah jërëjëf jërëjëf Serigne Lo maa ngi lay ziar. Dior Fall Ndiaye maa ngi lay ziar. Bourama Gassama Pape Cissé Pape ak itam nag mbokk yi Alaaji Touray mbokk yi nag lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen fait divers ak seen revue de presse. Mën ngeen ñoo envoyé seen fait divers ci 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 wala 77 531 25 79 mbokk yi ànd ko équipe Thiès Info bi yëpp nag mbokk yi li moo nekkoon tey seen fait divers ak seen revue de presse. Ñaanal bu baax a baax borom kër gi di Seletir yàlla na Yàlla barkeel ko ndax nag kaa yu mel ni nag ndeysaan moom dafay bëgg ñu koy def jàmm ci Yàlla ngir nag rendre service ña nga xamante ni ñun ñoo daal tawat mbokk yi. Ngeen di am jàmm ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha Allah mbokk yi jërë ngeen jëf ci ànd bi.